Tabaski bi jubsi na sa rond point Liberté 6. Gannaaw bañ fa doxantoo, nemmeeku nañ ne xar yi ñu ngi fay tàmbalee bari, waaye yenn ci jaaykat yañ fa dajeel, li leen jaaxal mooy client yi ñëwaguñu, te lenn waralu ko lu dul mbas mi. Ci wàllum njëg gi, ñoom jàpp nañ ni mbir yi yomb na, ndax 20 000 ku ko am am xarub tabaski. Direct News demaloon na leen fa li leen fa taataanal.
Jaayum xar moom, ni ma ko gisee pour l'instant, clients yi moom ñëwaguñu daal ni mu waree quoi. Waaw, dañuy ñëw ndànk-ndànk, ñi ñëw waxaale dem. Waaw, pour l'instant daal clients yi ñu ngi jënd par ndànk-ndànk, mais njënd mi moom demeegul noonu quoi. Information yu ñuy jot ci biti, lu mel ni Daara Jolof, lu mel ni Linguère, lu mel ni Kahone, ñu ngi jot information que ne xar moom dina manqué moom, ndax foofu instant yi nii ñi fa jóge ñëw fii nee nañu xar amatu fa instant yi nii.
Xam nga njaay mi ni mu war a demee demeegu ko ba léegi, parce que nit ñi am na ñoo xam bëgg nañu jënd mais amuñ fu ñu stocké seen alal, amuñ espace boo xamante ni mën nañ fa def seen xar. Bëgg nañ jënd, dañuy ñëw di waxaale mais munuñ am, dañuy bàyyi ba xam naa fin tabaski ñu doog a mën a ñëw jënd, am fu ñu def seen am. Ñoo xam bu ñu jëndee pare parfois sax sàcc seen i xar. Lii moo waral teel a njënd mi du am. Bi ñëwee ba léegi fii war nañu am fii ay presque ay 7 jours wala ay 8 jours, mais njaay mi demeegul ni war a demee.
Jaayu xar bi mën naa ne la instant yi tabaski bi jub si na mais commencé gul quoi, parce que clients yi ñëwaguñ daal, parce que ñoom dañoo jàpp ni instant yi xar dafa seer quoi, loolu moo tax ñëwaguñ ba léegi.
Ministre moom, comme ni ma koy waxee rek, moom ñoom ubbi frontière bi lañ mën, waaw, yombal transport bi, yombal bailleur de fonds yi ñu ñëw, mais ñoom moom xam nga ne jënduñu xar, dañuy faciliter dem bi, faciliter assurer sécurité bi, ah loolu lañ mën. Léegi ñi nga xamante nag ñoom ñooy jaaykat, ñooy jula yu mag yi di ñëw, ñoom ñoo mën a andi daal maanaam ay camions yu doy pour xar mën a ñëw. Parce que boo xoolee si biti li muy taw ci région yi actuellement bëri na bëri waay boo xam ne am nañ yaakaar ci ne ñoom ñi fa des dinañ am jafe-jafe pour dugg si pour li des diggante fii ak tabaski bi quoi.
Liñ daan gis ci ay xar gisuñu ko. En même temps ñun génn nañ ci sous région yi pour jéem a def wuti ji ay xar, mais gisuñ liñ daan gis, gisuñu ko, parce que da nga daan génn dem indaale 10 xar wala 15. Léegi man bi ma fi génnee, génn bi ma fi génn may ñëw, ñetti xar laa indaale, trois.
Dina changer parce que am na samay mbokk yoo xamante ne am na xar yoo xam ne ñu ngi dagg ci dex bi di ñëw. Kon yooyu bu ñëwee rek, Yàlla mën naa def, Yàlla mën na yombal lépp daal, ku ne mën a am tabaski incha allahu taala.
Gerte bi nag mi ngi varié de 100 à 700 000. Non, baax na, prix yooyu baax na, ndax xam nga ne jafe-jafe ma xar moom, yarum xar ah métti na métti waay boo xamante ne ma investissement bi nga ciy def ak temps bi nga ciy def daanaka amour la rek, mais daanaka moom pour ñu génne ci à 100 % daal moom yombul quoi.
Parce que benn xar yi cher na fa cher boo xamante ni ak frais yoo xamante ni bul xam, parce que diggante dex bi, diggante fa la jëm ak fii, li nga ciy daj kenn xamul lu mu toll. Métti lool, mais nag li ko waral rek bañ nit ñi tumuranke ci mbiru am xar ak tabaski, loolu kese moo waral ñuy def loolu, mais vraiment métti na métti goo xamante ni.
Xar moom na mu yombee woon mënatunoo yombee quoi. Man li may digal ñi nga xam ne ñooy jënd xar, ku ci am xaalis boo jënd xar, demal nga jëndim xar ak xar moo mën a tollool rek, jëndal nga téye quoi, mais bul fi ne di calculer xar day yomb, xar day seer, day manqué, day am, dina am, du am. Mais xar moom ñun liñ ci xaman gisuñu ko ren quoi, honnêtement parler. Waaw, ministre bi xam nga moom oto la yor taal di wër, ñun tamit ñuy yor ñu yor suñuy paas di paas di wër di wuti ji ay xar. Fi ñu doon ute ji xar dem nañ fa, mais gisuñu liñ doon gis wala mënunoo am liñ doon am. Waaw, loolu parce que fii daa leen fi takk ay 50 xar, mais normalement fii li fi nekk maximum ay 27 xar, 25 xar ci la war a toll quoi.
Ndax sooy xool xar yi nga xam ne ñu ngi leen di jaayee 100, ah mën nañu am 150 mbaa 180. Xar yi nga xam ne ñu ngi koy jaayee 150 mën na am 200 ba 275. Yi nga xam ne comme laadum yi, comme kii, ah ñu ngi koy jaayee fi mu ne nii prix mi ngi toll ci 700 000. Ah bu dul woon jafe-jafe yi mun na romb foofu.
Xar yi am na léeg-léeg nga jaay 115, léeg-léeg nga jaay 110 ba 150, 80, 90, lépp a ngi fi daal.
Prix bi am na 400, 300, 150, 130 am na, 140 am na, ça dépend ci xar bi ngay xool rek ba bëgg ko. Li mais ku nekk li nga yor boo duggee ak moom ci marché bi di nga am, mais am na boo ñëwee fekk xar buy jar 300 wala 400 000 nga yore 150 000 di ko waxaale tamit doo jot.
Gouvernement bi moom li ma leen di wax mooy maanaam ñu dimbale éleveurs yi. Waaw, dimbale bi mooy ñu dimbale leen ci Maanaam xont bi ñu wàññi ko, ndax xont bi seer na trop, ripaas seer na, koraay seer na, waaw.
Ministre bi aussi jàmbaar la lool, dox na si jéego yoo xamante ni ministre de l'élevage def na si jéego yu am solo, parce que dem na ci frontière yëpp, dem ci suñu mbokku naar yi, mbokku pël yi, waxtaan ak ñoom pour dimbale nit ñi ndax xaru tabaski bañ a manqué.
Gouvernement bi, li ma koy dénk mooy mu dimbali sàmmkat yi ak baykat yi, parce que moo ñoo mën a développer am réew. Sàmm ak mbay ñooy développer am réew. Il faut mu jàpp ci.
Feebar bi aussi joué na ci lool. Feebar bi tax na ci affaire bi gën a dëgër, affaire bi gën a tar.
Feebar bi moom, ñu ngi respecté mesures yi quoi, mais nag avant tout ñun dañuy ñaan Yàlla rek musal nu ci quoi. Di ci ñaax Sénégalais yi rek ñu moytu bu baax, di ñaan mu yam fi. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Moytu rek, moytu di wut sa protège, di protège wu comme ngay protège wu quoi, wut sa gel,